Xarit, sunu rak.
El Hadj, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax, di ziar askan wi ak Abdoulaye Diop, auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu ñëpp tamit, ñu ngi leen di ziar bu baax. El Hadj, feebar bi mu ngi ci réew mi. Dugg na ci réew mi. Fi ñu toll nii, ñaan la ñu mën a def wala sensibiliser la ñu mën a def. En tout cas, El Hadj, lu ñu ci mën a def, bu ñu tiital askan wi ak lu ñu mën a def.
Waaw, mais nañ def lépp rek li nga wax.
Waaw, nañu ñaan.
Nañu ñaan.
Nañu sensibiliser.
Nañuy sensibiliser.
Nañu jël matuwaay yi.
Nañ contrôler. Nañuy faje.
Mais bu ñu tiital askan wi.
Waaw, non, tiital moom jaru ko. Tiitaange du ko faj. Loo xam ni virus, xam nga virus moom à l'œil nu mënoo ko gis. Looy tiit, li ngay ragal kay mooy li ngay dajal, mais li nga xam mënoo ko gis moom, li fi des mooy ñaan gi nga wax, pastefu gi ci wàllu yokk cet gi, di jéem a wuti bonne information, waaye di ko rangele aussi, ñiy wax, ñi xam di wax, ñiy jottali jottali. Waaye bu dee jottalikat kese nga bëgg a wax place ko xam loolu, yëf yi day jaxasoo. Donc nag ku ne yem sa place, wax ca la nga xam, ñiy jottali jottali, parce que information moom dafa baax ci dund, mook ni ngay naanee ndox yam. Waaw, mais ñuy jot la bonne information.
Mais avant ak après feebar bi yëpp, li nga xam ni moom lañ ci wax mooy éducation civique, mooy set gu nit war a set. Booy sëqët, xoolal na la, bul sëqët ci biir nit ñi. Boo tisooli, xoolal fee, bul tisooli ci biir nit ñi. Boo demee ci mbedd mi ba ñëwaat, na nga xool ay antiseptique wala nga jël saabu wala eau de javel raxas sa bopp. Loolu avant corona beeg. Loolu moom dafa war a nekk ci dundinu ni nit di dundee. Loolu moom dafa war a bokk ci moom.
Waaw, mais léegi on est obligé actuellement ni, xam nga barki dee maa ngi la koy junj naa la nañ ko entraîner. Yëf yi da ngay entraîner balaa muy ñëw. Parce que nag ñu ngi nekk ci benn monde boo xam ne buñ la nee virus a ngi ci àddina, yow nga ne du ma dal, ça veut dire que xamoo fi nga ne, xanaa nga ne ci beneen planète bu dul àddina. Ndax boo xoolee ni àddina yi demee, nit ñi dem ak dikk.
Ak ñi muy dal.
Ak tëralin yi, parce que mënoo ni nañ tëj frontières yi. CEDEAO déjà gis nga tëralin yi, taxi yi da ngay dem, da ngay dikk, sa alal noonu, ñu nag waa tugal noonu, et cetera, et cetera. Donc virus bi moom mu ñëw fi, ah, dañ doon rafet njort nag, di ñaan nag jàmm bi, loolu la am. Mais mu ñëw fi, du loolooy problème bi. Problème bi mooy Yàlla na Yàlla suturaal ñu ba law gi bañ a am wala bañ ni demee foofu. D'ores et déjà nag nga koy tàmbali. Mais àddina moom ni mu tëddee ak avion yeeg dem ak dikk yeeg, c'est du yomb de. To Maroc ga ngi laal, jël na bosam, Tunisie jël na ca du noonu lay demee.
Mais El Hadj, loolu ci yitteeg, ci économique, ci ambiance su réew, genre virus yu mel ni day yàq lépp de.
Waaw, surtout économie ni nga ko waxee. Bu weesoo nag, li gën a ëpp solo mooy wér-gu-yaram, ndax bala nga ne naam ne fa, balaa nga ne économie nga exister, nga dund. Donc muccal nit ñi, waaye muccal koom-koom bi, loolu c'est important. Parce que am na aussi noo ciy waxee, yow ba booy wax ba faf ñëpp ber sa réew, mais nga daanu, nga nërmeeloo sa économie. Moo tax ñu ne nga xam ni nga ciy waxee, c'est-à-dire kenn du yàqal sa bopp, kenn du toog ci bànqaas di ko dagg. Xam nga loolu am na xel nangu ko, du lu xel nangu. La jeunesse, encore une fois, nañu wane seen maturité, xam ni jeunesse yu mat a dénk réew la ñu.
Ak les journalistes âge ñu wane seen professionnalisme.
bàyyi affaire Clown yi, affaire théâtre, affaire clown, c'est-à-dire loolu jeunesse bi war na wees loolu.
Non mais âge, man je pense que ñi nga xam ne ay artistes lañ, je pense seen rôle mooy ñu sensibiliser askan wi, mais ak humour bu bari. Parce que tamit gis nañ ñu ni réew mi barki démb ak démb dañoo xawoon effrayé wu tuuti. Donc nit ñi reetaan loo leen terewul. Médecine ak li nga xam ne mooy nguur gi, ñu def li nga xam ne moom la ñu war a def. Mais nañu bàyyi nit ñi.
Mais dooni ma réew mi yëpp ay artistes lañu.
Déedéet.
Yow taalal internet bi, ñëpp ay comédien la, ay théâtre kat la. Yéen xam nga comédien ak théâtre kat seen liggéey la, xam ngeen ni ngeen koy defee xëy na. Mais tu as l'impression que Sénégal ñëpp liggéey artiste lañ.
Mais je pense que bàyyi benn wàll bi, nit ñi ñi doon tiit.
Dëgg la.
Ñu xaw a reetaan tuuti, mu xaw a apaiser pression bi ci ñoom tuuti. Gouvernement bi dañuy gën a nekk à l'aise. Du ñu am pression bu bari ak ñi yor wàllu médecine.
Mais ñu ciy bàyyi rek.
Mu équilibré, mu équilibré.
Xam nga même togg sax boo ko dosé wul. Waaw.
Maa ngi koy wax, maa ngi naan
wax les blagues les plus courtes sont les plus intéressantes.
Maa ngi koy wax, maa ngi naan Maa ngi naan artistes yi ak comédiens yi ak animateurs yi ak les communicateurs, seen heure mu ngi soog a jot.
sax bu yàggee sax nga soof nit ñi.
Parce que heure bi dañ leen di soxla, pas ñëpp nag, mais ñi nga xam ni loolu mooy seen métier. Heure bi dañ leen di soxla ñu communiquer, sensibiliser.
Sensibilisation.
Mais ci
Du artistes yi rek, ilimaan yi, ajjuma yi, ci jumaa yi.
Les communicateurs ñëpp rek.
Waa rek, waaraatekat yi. Donc loolu lépp, parce que nag mbir mi du mbiru kenn de, kenn kese wala benn parti. Aba luy rey de dafa xam parti APR ak PDS wala rajo nangam wala diine nangam, xamu ko. Donc mbir yi ñëpp la de. Ku foog ne rëcc nga ca wala boo yàqee nit ñi nga yàqal, Mën ngaa yàq ba toog, yàq ba toog, dem ñibbi, fekk virus bi sa biir néegu biir.
Dëgg la de.
Waaw, mu ngoog.
Dëgg la de.
Kon yëfi ñëpp a. Ñu xamee ko noonu, ñaan suñu borom comme di ak dal, mais di def yëfu nit daal.
Yëfi ñëpp.
Man dama bëgg daal réew mi, comme waxi émergence la ñuy wax, looy woote da nga koy nuru.
Mais ñu bañ ñu tiital tamit.
Waa, tiital kan?
Âge parfois nga dégg yenn journalistes yu la jox yenn information yoo xam ni yow sa fit bi day rëcc quand même.
Kooku informé wul, da lay tiital, waaw.
Parfois, waaw, parfois nga dégg information boo xam ni Man je préfère may yenn information yi ma dem ci réseaux sociaux yi, yenn audio yi di fa daw, ma daal di koy déglu reetaan, parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, âge avant corona bi di ñëw ñu ngi doon faatu, doon feebar.
Danañ ci bàyyi xel.
Après corona bi da am na yeneen feebar, am na yeneen faatu. Donc nañu bàyyi ñu dund suñu dund, terewul ñu wax ñu nañ jël matuwaay yii ak yii ak yii, mais yëpp rek ak dal ak bañ ñoo tiital, bañ yóbbu suñu fit wi.
D'accord naa de, mais gis nga, kenn xamul Yàlla def ëllëg, mais mënu leen a fexe ba mesures yi ñuy jël nii duñu continuer di ko jël au fur et à mesure ñuy dem fu jamono toll ak la mu laaj. Bu laajee annuler ay ndaje, l'État doit prendre ses responsabilités. Bu laajee fomb ay ndaje, nan ko def, ak leneen ak leneen. C'est-à-dire, gis nga, réew nag, ku ne ak sa responsabilité. Sénégal nag, ñu baal ma ci contexte bi, xëy na jàngoro ñëwee, waaye ñun dañu bëgg waxi naaféq, bëgguñu kenn mer. Mais dafa am moment yoo xam ni boo naaféqee mbaa nga bañ nit ñi mer ba waxoo dëgg, ëllëg lu xew yow. Munoo jàngoro ju ni grave ñu toog di ko masla. Nañ bàyyi nit ñi jaxasoo, nañu daje.
Mais âge bërki dem boo Njaay Ca France, ca Bercy, ca salle ba gën a mag France, amoon na ndaje bu mag bu fa amoon, te France bi fa corona bi duggee ak léegi muy bëgg a yàgg quand même.
nañu lekk nu leen neexee. Waaw, léegi France ba état bi ya soppar ñi ko ñoom ba dee gën a bari, nuñ def adapté wuñ seeni position, parce que da ngay toll foo xam tu n'auras plus le choix. Bala nga ne naam ne fa, ndaje yi ngay woote sax, bu nit ñi deewee doo gis kenn. Kon nanu faj nit ñi ba pare soog a wax leneen. Ndaje du wees quand même, rayul kenn. Ay toxal, ay report, ay dandal ba beneen ba, dafa am urgence bu fi ne. Réew mii, man xawma lu ñu dal. Pourquoi ñu bëgg rek di def politique de l'autruche, ku ne jël sa bopp ñuux ko ci suuf si, bañ a gis dëgg wala waxante dëgg? Quand même, report du àdduna bu tukki.
Kon sport beeg yëpp dañ koy arrêté.
Waaye yow da day tax nga faatu.
Luy ndaje rek loo xam ni ay nit, ay réunion ak ay.
Parce que bu ñu dimbaliwul waa kër docteur pour ñu mën a faj nit ñi, encore une fois, ñoom sax léeg-léeg nañ leen dimbali di leen waxal yenn yi, xëy na duñu ko mën. Naka nga mën a benn malade nga koy lijjanti, 100 malade jaxasoo di lekkandoo, du ñu raxasu, fa ñuy tëdd baaxul, la ñu sol baaxul, mais kooku du yombalal kër docteur son travail. Il faut que ñu réorganiser waat, ànd ak dal te waxante dëgg. Te nag ñi jiite ci fànn bu mu mën a doon, culture, religion, politique, ñuy wax ak njaboot gi waxi dëgg moo gën de balaa ñuy dem, parce que am na niveau bu muy egg nag. Réew mi, nit da ngay xam sa bopp de. Plateau médical bi nag, ay jàmbaar xëy na personnel bi, mais kattan gi demee wu ni de.
Ah, yaa ngi wax lu am solo, mais problème contact nga nekk nii di wax, nañu éviter mbooloo yi di daje. Mais as ñun dañuy xëy di liggéey si, ma lay nuyu, nga may nuyu, Aliou Ba di nuyu Ablaye Diop, ñun ñëpp ñuy nuyante. Loolu nooy régler problème yow boobu, yow en tant que directeur?
Ngeen bàyyi nuyante bi d'abord, bu fi kenn joxo non, kër gi xatul, yaatuwul, man manees na ko lijjanti loolu. Gel yi ci kanam tuuti dañ ko jënd.
Excès gudde.
Bu jeexul.
Excès gul de.
Ngeen bàyyi joxante loxo bu bari bi, ah, ak lan, ataaya ji.
Ah, dañuy naan rek, dañuy xëy di naan suba ba ngoon jot.
Ndekki yi may gis muy jóge ay rue 5 rue 13.
Micro yi Micro yi, ñun même micro yi la ñuy waxee de.
Micro
As yow yi nga war a lijjanti yëpp daa bari de.
Non, micro yi affaire bonnet la, bonnet yi. Waaw, et puis ñoom Mor Thiam tamit ñaan quoi, ñoom Mor Thiam, ay Ndiaga Seck tey ñoo ñaan ñoom it. Rajo Futurs Médias di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ci wàllu xamle ak professeur Lamane Mbaye, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Talaata junne la ci kàttanu borom bi fii ci rajo Futurs Médias. Laata loole it ñu daal di ubbi as lëf antenne bi, ànd ak yéen rek ci wàllu coronavirus gi ak peeñam Ndakaaru démb, premier cas. Ngeen daal di ñu baal rek ñuy gàttal rapidement balaa ñuy leen daggit, ndax daggit bi moom du li gën. Ñu gàttal rek, ku nekk ni nga ko dundee, la nga xalaat ne xëy na dina gënal lii di prévention ak fàggandikook paje mii nu ne jamono yi. 88 628 14 14.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaa, ñu ngi lay ziar, di ziare sa technicien boobu.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax, bisimilah.
Di ziare mbokk yëpp, di ñaan tawat ba nga xam ne mu ngi tasaare ci àdduna bi, suñu borom saafara ko ni mu gën a gaaw.
Amin, amin.
Man de li ma ci wax mooy, alaaji, man de wax dëgg yàlla xam naa ne feebar bi de xaw na am lu mu def ci man, mais man li ma ci gën a métti mooy ni réaction yenn ci sénégalais yi.
Parce que am na foo xam ne, Alaaji, bu fa mbir tolloo, Sénégalais yëpp dañoo war a nekk benn. Ñu jàppante.
Dëgg la.
Comprendre nga, ñu jàppale gouvernement bi, jàppale ñi nga xamee ne ñooy ministre de la santé.
Waa kër docteur, dëgg la, c'est important.
Bu ko defee ñu jàppale. Mais léegi gis, Alaaji, wallahi azim, man dama ne réseaux sociaux dootuma ci dugg fekk coronavirus bi jeexatul. Lu dul sama liggéey daal ci laa ko ci internet, mais bu dul loolu dootuma ci dugg. Parce que Alaaji, da ngay dugg ci réseau internet bi, sa xol day jeex. Da ngay gis ñuy def ay affaires yoo xam ne maam nii dafa mel ne affaire yi caaxaan. Te affaire coronavirus du ay caaxaan. Moo yor économie àdduna bi, yor économie réew, ñun suñu doole bëriwul.
Dëgg la.
Xam nga bu ñu demee bay wax naan ah état bi dafa caaxaan ba mu dugg ci état bi, ñu ko ëpp doole, dañoo ëpp doole France, dañoo ëpp doole Italie.
Dëgg la, dëgg la.
Mais lan moo tax feebar la bu tasaaroo ci àdduna bi?
Loolu moom du
ñi nga xam ne ay sénégalais lañ, nañ xool nan la ñuy jàppoo nekk benn. Li nga xam ne mooy ñu ñoo lànk ak ñoo bañ ak aar la ñu bokk, nañ fexe ba aar suñu santé.
Dëgg la.
Ñoo lànk ñoo bañ ba nga xamee ne lànk ba nga xam ne ba bañ ba nga xamee ne feebar bi du tasaaroo ci réew mi. Ba nga xam ne lii fi dugg ñu mën ko fee gaaw saafara ko mu daal di Mais loolu fekk ànduñ nekk benn du mën a nekk, Alaaji.
Am na solo. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, sëñ Modou, jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Xaadimul Quran Souleymane Ly Mbour, ma ne.
Waaw.
Yal na Yàlla sàmm réew mi, aar réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Li ñuy daw feebar bi ak di ko ragal yëpp, ragal a dee rek la. Te Yàlla suñu borom nee na benn bakkan nag du mucc dee. Kon nag lu mën a xew rek ñu dalal suñu xel foofu, wàkkirlu ci Yàlla. Wa man yattaqillah wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wéeru ci Yàlla mooy première mbir mi, parce que Yàlla rek nag moo musal nit. Lekk gi nit di lekk mbaa mu koy naan yëpp day daw dee, te benn guux bu mu guux xëccaale na dee. Benn tibb bu doomu aadama tibb ci lekk xëccaale na dee. Benn jéego bu doomu aadama jéego ci tànkam xëccaale na dee. Ba ci noyyi yi muy noyyee, mu jàpp ne bu noyyee wut day dee. Saa yu noyyee rek xëcc na masalan dee. Kon kenn mënta mucc ji dee. Kon nag fogaru di ñaan suñu boroom, fonk sarax, fonk ñaan, surtout xasbi Allah. Te am na ñoo xam ne nag ñu téye seen gémmiñ, war nañ ko xam. Am na fenkat boo xamante ne bi, am nit koo xamante ne bi lu ne du fi am rek dina fi am. Parce que fenkat la, bind nañ ko ca Yàlla ne moom lu mu ne du am rek dina am, lu mu ne dina am du am. Am na ñu Yàlla may nag ci seen dëggu ba ñu àgg ci siddiq ya. Ñoom tey bu ñu génnoon ci noor xool asamaan, ñu juum sax ne tey dina taw, Yàlla dina def mu masalan mu taw. Te Sénégal fi mu ne bépp bu yàgg nag li bëri liy fës seen làmmiñ yi bokk na ñuy luy lor Sénégal. Lii leeralaat na tey tubaab yi du ñoo yor aduna, du ñoo moom aduna, bugguñu ñu tey, bugguñu ñu ëllëg. Yàlla moo moom aduna, nañ delluwaat ci Yàlla.
Très bien.
Dundalaat daara ji. Yal na Yàlla musal Sénégal yëpp Nag.
Amiin, amiin. Amiin, jërëjëf waay, jërëjëf. 88 628 14 14, premier cas coronavirus ci ndak ci Sénégal, ban xalaat ngeen ci am? Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Man la Madior Dieng.
Waaw.
Depuis Thiès.
Merci, rapidement Madior.
Waaw, man daal li may wax mooy pas de panique. Et puis on a un plateau médical extraordinaire. Xam nga gars yi ñu jox leen confiance. Xam nga paludisme moo muy li muy rey, benn feebar rey ko, dañ koy maîtriser. Ebola bi même chose. Xam nga dama laaj nit ñi ñu dal. Man keroog man le samedi je travaille Itecom Thiès, mais dañoo créer clean school, nettoyer école bi. Ma ne xale yi ngeen di raxasu ba set. Café Touba bi ngeen jël benn benn casque di ko partagé, ngeen bàyyi ko. Xam nga di raxas seen loxo yi ba mu set. Ah, di éviter nuyoo bi. Propriété kese la. Boo setee da ngay set. Am na dañoo xeeb suñu bopp, mais gis nga set gi am Sénégal, tubaab yi ñoo leen gën a set fop. Parce que ñun suñu diine rek dañoo permettre ñu set.
Dëgg la.
Kon donc am xam nga kon donc bu ñu jéem a amul garab bu ñu koy faj, nañ bàyyi yooyu. Prévention bi set la, nañ fexee set. Léegi actuellement ni démb rek la date ma dégg, léegi ñun dañoo mujjee jënd mooy yooyu ñu nettoyé loxo yi. Jënd ci ñett, teg ko ci accueil bi, teg ko ci bureau yi.
Très bien.
Ku ñëw laal.
Am na solo.
Léegi naa xale yi dem tey si suba damaa xëy taxaw ci bunt di leen tooñ. Léegi bu ma ñëwee léegi tànk laay la ñu nuyonte. Amul joxe loxo. Xam nga da ngay kaf passer le message, xale yi xam ko.
Dëgg la.
Da affaire bi daal set ko faj, Sénégalais yi mën nañ ko, nañ ci jàpp ba critique bi.
Incha Allah.
On a un plateau médical extraordinaire, ñu bàyyi politique bi tax ne c'est du sérieux.
Merci. Jërëjëf.
Mooy médecin yi.
Borom xam-xam ci wàllu docteur.
Voilà, li ñu leen digal ñu koy def. Beneen affaire bi mooy communication bi. Nañu fexe daal ñi ci war a wax di ci wax. Parce que tiital nit yi wala di wax loo xam ne vraiment xamoo ko, day gën a jaxaso kii.
Dëgg la.
Nit yi. Beneen bi aussi, dégg naa les responsables là, parce que dafa am ku ma xaw a dégg responsable ci frontière, Médecins sans frontières di insister sur le fait que waa ji français la, nangam nangam.
Non, Horizon sans frontières.
Voilà.
Mooy ONG bi ñu invité woon ci.
Voilà.
Waaw.
Mais français la, mais il a mis 2 ans ici. Il faut que ñu wax waa que waa ji 2 ans la fi def. Ça veut dire que yàgg na Sénégal. Le 19 bii rek la dem France, dellu si le 26.
Dëgg la.
C'est des choses yoo xam ne affaire stigmatisation nañ ko fexe mu bañ a kii. Voilà, parce que c'est quelqu'un koo xam ne dafa newoon nañu ramener boo étudiants yi nekk fële, l'État ne l'a pas fait. Lii am mu mën a mel ne daal da ciy fay comme quoi. Donc yooyu nañ ko éviter.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lenn daal, Yàlla moo def affaire bi am.
Jërëjëf.
Je pense que nañu suivre médecins yi, ñi ci war a wax di ci wax. Ñu bañ ci def affaire yi stigmatisation quoi.
Waa kay, am na solo, jërëjëf, jërëjëf. Ñu xaar beneen auditeur. Maa ngi xalaat bu dee ministère de la Santé jot gi dina leen ko may, ndax xam naa ni jamono yi mobilisation gi partout, mais au lieu ñu yem ci ne rek ubbi nañ benn salle de presse wala nangam sangam, nañu dem daje ak njiiti këru tas xibaar yi, surtout ñi jiite sites yi, les responsables des sites, ñu woo leen ñoom ñëpp ca ministère ba, waxtaan ak ñoom, ak yëgoo di am ak gungente, donte nag du tere ni ñu joxe information par rapport à la maladie, waaye ak yëgoo bu boobaa dafay am. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Assane Gueye.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, Mamadou Medor di la nuyu.
Mamadou Medor, bisimilah.
Waaw, xam nga li ngeen waxtaanee mooy jàngoro ji nga xam ne mooy law ci monde bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, Sénégal moom, président Macky Sall, ku ne xam na ne moom jël na ci matuwaay, def na conseil interministériel ak ay jëwrinam, waxtaan ak ñoom, su ko defee ñu jël lépp matuwaay. Ñëpp rek jàpp ci. Parce que ci borom xam-xam yi jàpp, ñi nga xam muy zaahir ak baatin, ñëpp nañ ci jàpp. Ndax ubbul war nu minal iman, bëgg sa réew dafa bokk ci gëm Yàlla.
Dëgg la.
Waaye nag Sénégalais yi nañu dalal seen, ñu gëm Yàlla lañ. Ndax Yàlla moom ku ne xam na ni mu ngi fépp. Waaye bu timis jotee nañu toog, ndax feebar moom ci ngelaw lay kiiwee daal.
Am na solo, jërëjëf.
Waaw.
Merci Medor. 88 628 14 14, RFM, kaddu askan wi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
Alaaji Assane.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax, Sayer Tambédou.
Sayer, jërëjëf.
Président des jeunes marchands ambulants débrouillards.
Merci beaucoup, bisimilah.
Bon, maa ngi rebondir ci affaire coronavirus bi. Xanaa di gën a ñaax Sénégalais yi rek.
Waaw.
Te xam ne musiba moom wala leneen di gën di ñaan Yàlla moo ci ëpp solo. Yàlla soo koy jéggalu rek dina la jéggal. Ku mën rek, heure soo yewoo rek nga def juróom-ñaari astafurla, nga diw sa kanam. Loolu moom Yàlla mën na ci musal bu baax a baax. Bon, ma xalaat ne tey jii président Macky Sall ak loo mën tey am na dëgg ci nit ñi. Parce que soo déggoon mu ne amuñu moyen ak dispositif bu mën a fàggu gaay yi. Lii la. Léegi dama gis ñi nga xam ne ñoom boobu ba léegi dañ doon wax ci affaire rapatriement des 13 Sénégalais à France. Léegi ñooñu tey lan mooy seen contribution ci li nga xam ne dugg na fii ci Sénégal? Man daal vraiment bëggoon naa leen laaj ci loolu. Parce que nit doo nekk ci dëkk rek à chaque instant lu am nga bëgg ko politiser. Nga mer wala leneen ngay ci wax ay wax yoo xam ne ni lii affaire bu sérieux la, du ay caaxaan, ay bakkan yuy dem.
Léegi moo tax
C'est très sérieux ah.
Sayer, baal ñu faju ba pare rek, dégg nga. Bu nu voilà, bu nu fajoo faj tubaab bi, waaw.
Waaw, Yàlla Yàlla may jàmm, ñëpp wér ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu fajoo ba pare ba faagaagal jàngoro ji, dina ñëwaat ci débat yooyu yëpp, waaw, ci wàllu ñi fare fii ak ñi fare fële, waaw. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar.
El Hadj Abdou Aziz Mbaye bu TFM.
El Hadj, ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Assane, damay dem rapidement. Nañu jël ci volet sensibilisation ak communication. Nanu mobiliser ñëpp ñu nga xam dañu am kaddu ci réew mi, ñu wax ci. Xalif généraux yi, imam yi, communicateurs traditionnels yi, bàjjenu gox yu ñuy mettre à l'épreuve ci événement yi, ñu wax leen ñu dugg ci kër yi wax nit ñi affaire cet gi. Beneen bi ci des mooy école yi.
École yi.
Nanu tànn benn bis wala ay bis yoo xam ni heure bu jot dañ koy def éducation pour la santé. Ñu waxtaan ak ñoom.
Am na solo.
Gis naa benn méthode bu gars yi doon utiliser, lu xew ñu jël ay rollers yi jox leen ay flyers, ñu ngi dem ci mbedd yi di ko jox nit ñi. Matuwaay yi ñu war a jël yépp ci wàllu set gi, raxasu, nu ñuy waxee les sept points là. Ñu def ko ci ay flyers jox ko xale yooyu ñuy dugg di ko jox waa oto yi.
Dëgg la.
Ça c'est important.
Am na solo trop.
Animateurs yi, rajo yi, yëpp ñuy dem garage yi, ña fa nekk ay coxeur.
Ñi nga xam ñooy président yi nekk ci marché yi, ñoom ñëpp ñuy dajale ak nit ñi di waxtaan ak ñoom.
Dëgg la.
Bu nu xeeb dara, parce que lu garaaw la. Loo xam ne nit ñi mën ko, buñ nu tiit trop. Mais nan jàpp ni aussi lu mën a nekk la, tu mën a jot ku nekk la.
Dëgg la, garaawaay baa ngi fi comme ni nga ko waxee.
El Hadj Assane, ma nga baal ma.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bu kenn tiit tekkiwul ne dañu koy oyofal. Feebar bu garaaw la, waaye bu kenn tiit, ndax boo jaxasoo dootoo xam fooy jaar. Kon ñëpp ànd ak dal, ñu xam fu nuy jaar, dafa am solo rek, waaye du lu ndaw. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Assane.
Waa sëñ bi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Yàlla yàlla na nga ziar.
Di kontaan si liggéey bi.
Alhamdulilah.
Waaw, man de dama bëggoon joxe ñaari conseil rek. Benn bi mooy nañu fagaru bu baax a baax, muy benn. Ñaareel bi itam ci wàllu diini.
Diine, waaw.
Xam ngeen ne aj Màkka Yàlla moo ko santaane. Umra itam Yàlla moo ko santaane.
Dëgg la.
Te moo gën a fort. Du dëgg? Leneen lu dul moom. Lu Yàlla santaane moo gën a fort loo xam ne kenn santaane wu ko, du dëgg?
Dëgg la.
Dama jàpp ne kon bu fekkee ne Yàlla moo santaane te su lii amee mu ne nañu bàyyi, bu kenn dem, waxatuma la loo xam ne santaane wu ko. Loolu dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. État bi ñoo war a jël seen responsabilité yenn affaires yi. Parce que lu mel ni su amee dañu war a góorgóorlu fagaru lépp luy tax nit ñi di daje. Gis nga même xalqaat zikri yi nga xam dañ koy def, dañ maanaam daje di def tudd Yàlla lu bari. Di tudd Yàlla ak mbooloo di ko def, dañ ko war a tere. Comme dañu wax ne loolu bokk na ci li koy indi, par exemple feebar yi. Parce que mbir yi aussi borom xam-xam yi dañ ko war a ñeme. Def na sax Xadim Mbàkke démb invité ngeen ko ci seen débat bi amoon.
Waaw.
Wax na lu leer si diine, teg li mu wax mu teg ko ci ay principe l'islam. Yonent bi def na woon bu épidémie amee ci dëkk, ña nekk ci dëkk ba buñ fa jógee, ñeneen itam ña xam ne ñoo nekk feneen buñ fa jógee dem foofa. Kon léegi comme léegi Yàlla def na affaire bi am na te wax nañ li koy indi ci lépp, li koy indi ci diggante nit ñi bokk na ci mooy daje bu bari. Yaakaar naa ne daje yooyu dañ ko war a fànq ba loolu passé.
Ok.
Comme Makka ñoo jël seen décision arrêté umra, nga xam ne Yàlla moo ko santaane ak aj Makka, waxtuma la ak leneen.
Dëgg la, jërëjëf.
Dama jàpp ne kon état bi war na jël responsabilité ci loolu.
Waa kay, ñu ngi lay gërëm.
Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla.
Ñu ngi lay gërëm, amin ñu bokk. 88 628 14 14. Ablaye, su sëñ Mouhamed pare rek nga wax ma moo professeur Lamane bu nekkee ci ligne bi rek ñu wéy ci pàcc beneen ci programme bu rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaye Assane, maa lay nuyu, Moustapha Mbaye la 313.
Ñu ngi lay ziar, sëñ Moustapha.
Maa ngi gërëm sama doom baay boobu, daanaka dafa lañ ci yëpp la dugg. Ndax nit ku ne, doomu aadama bu ne rek war nga xam liñ lay digal balaa nga ñu la cay soññ. Alaaji Assane moom wax na lépp, kilifa diine yi surtout. Ñi war a wax nañu wax. Ñi war a génn ñi jox leen kaddu nañ leen jox kaddu. Ña warta wax te xam ne lii waxi du waxi caaxaan, ñu téye seen làmmiñ. Gis nga kilifa diine yi surtout, Alaaji Assane. Gis nga ñaan dafa jiitu. Maam Abdou da daan wax mu ne su balaa amee wala dara am, buñ ci segg ma sàmm, buñ ci segg ma semm, ki war a wax na génn wax. Président tey wax na li nga xamante ne moom la digal nit ñi, ñu ànd ak dal. Dal dafay fekk ni gis nga Alaaji Assane. Bàjjenu gox dafa am lu muy jëriñ ci gox ba.
Dëgg la.
Ñooy jàngale dañuy am lu tax ñu jox leen élève di ko jàngal, na jiitu ci ñoom. Kilifa diine bi nga xamante ne tey jii mooy wax ba ñi nga xamante ne ñoom rek seen kàddu rek la ñuy xaar mu wax, nañu génn wax. Ndax loolu mooy dëkk doxal dëkk. Am réew bu fi jàngoro amee wala dara xew fi, bu ñu xoolati diw fi la bokk wala diw lee lay war a wax, déedéet, nañ xool ñi nga xam ne war nañu wax, ñu jox leen kàddu ñu wax.
Am na Incha Allah.
Suñ ko defee rek réew mi am jàmm. Nañu Yàlla def ci réew mi jàmm, te jàmm rek a fi xew nag, Alaaji Asan.
Incha Allah.
Abaa nag li mu wax bàyyi ci xel de, Alaaji Asan.
Aba waaw, aba ne nañ bàyyi gars yi ñu reeloo nit ñi, wàññi stress bi, xam nga ab ragal la. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Asan.
Bisimilah.
Vieux Ba Maka Toubé.
Ñu ngi lay ziar ba.
Ñu ngi lay ziar, Alaaji Asan.
Ay ja ñu.
Alaaji Asan, ñuy rafetlu rek dispositif yi gouvernement bi jël. Waaw, di rafetlu surtout ministre de la santé. Démb wax na wax ju rafet, macha Allah, ci télé bi. Waaw, déglu nañ ko bu baax a baax RFM, macha Allah.
Dëgg la.
Ak rajo bi yëpp yëpp, macha Allah. Di ñaan nag ministre de l'intérieur mu dugal ci loxoom. Waaw, parce que comme nee nañu waa ji Almadi la dëkkoon. Te xam naa ni des na fa ay fan gars yi dookaa gis. Kon nanu xool oto yi génn côté boobu yëpp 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 yëpp. Surtout transport en commun yi, aftu yee car rapide yi génn côté boobu.
Ok.
Alaaji Assane, loolu foo ngeen wax si nag, dégg maa ngi déglu suba ba léegi kenn waxu si. Waaw, ministre de l'intérieur foog mu dugal si loxoom.
Mais virus bi.
Waaw.
Gars yi, borom xam-xam yi nee nañu ni koy gars yi di foogee du virus buy tukki ay waxtoo kii ay kilomètres kilomètres, déedéet. Mbiram nga janoog nit ki sëqat, am ndox mu jóge ci yow dal ci kawam ak yooyu yu ni mel. Donc ci bëccëg gi dinañ gën a di jox kàddu gi les médecins ah.
Waaw, dëgg la.
Balaa ñuy topp di pomper rek fu ne oto yeeg yooyu, xam nga bu ñu dégloo docteur yi rek. Xaalis bi dem foofu sax mën na dem ci feneen.
Ah waaw, bon Yàlla bari xam nga.
Xam nga gars yi dañ na xaw a waaw, allez-y, allez-y.
Tam ci site internet yi. Des fois ñu bind ay affaires yi nga xam naa ne ndox bu tàng dina ko faj ak docteur bi moo wax ak xam nga.
Mais xam nga
information yi daal mi ngi law à gogo.
Gis nga, réalité bi mooy boo fayee sa portable ba dox ci mbedd bi, li ngay dund, li ngay dégg ci nit di ko wax say nopp. Ak li ngay gis, loolu mooy réalité. Internet du réalité, mook télé yam léeg-léeg da cee am, dina am dëgg, dina am dëgg fondamentalement, mais yu ci bari du réalité ba nag. Waaw, day wuuteeg li ngay dund.
Ah macha Allah, yàlla na.
Yàlla defal jàmm, amin amin amin. Moo tax démb ma ne ñi xam dañ dem njëkkante jeeg ñi xamul. Gis nga, bu ñu occupé wul internet yeeg rajo beeg télé bii, di nga gis gars yi nga liggéey ba pare ñu yàq sab liggéey. C'est l'occasion de féliciter tout le personnel médical bu Sénégal, ndax bu dul dara sax jàmm lañ amatul, nelawatunu, réunion yi, ah mobilisation bi ak risque de contamination. Mohamed Ndiaye, risque ndax ñoom ñoo gën a exposé, ñoom ñuy faje, ñoom dawunu kenn, dawunu maladie. Mu ngi mel ni bu jaan génnoon fii mar day ims, da nga naan wool sapeur ba, sapeur ba am borom soxna comme yow, am njaboot comme yow. Alkaati bi bu ñu lay agressé nga ne woo ko moom mu ñëw jéngu ko, dox sa diggante. Bu guerre amee, soldat ya yaa nga ne Casamance ñu ngay fanaan ci àll ba. Yooyu ñooñu waaw góor, waaw góor day yokk njàmbaar.
Beneen mérite bi ñu am sax, El Hadj Assane, dogguma la, gannaaw su ma la nuyoo. Mooy bettu leen. Xam nga bu leen bettoon.
Dëgg la.
Mais ba mu ñëwee yëg nañu.